Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, di leen nekk bon, maa ngi rafetlu invitation bi, kontaan naa trop. Waaw, man la Bidew nag, Vanessa Samb.
D'accord, léegi Bidew, li nga xamante ne ren mooy quatrième édition Only Woman Award, ren mooy quatrième édition Only Woman Award, lan moo nekk sa appréciation bi nga invité ci événement bi?
Bon, ah, man daal maa ngi rafetlu daal événement bi daal. Waaw, di leen ñaanal Yàlla na jëm kanam.
Sa teewaay d'abord, nan la fa demee? Nan nga def ba teew fii tey? Noo gisee organisation par rapport ak quatrième édition bi?
Bon, dama toog keroog mu am kenn ku ma woo, invité ma, ne ma que dama bokk ci nominé yi. Ma ne ko d'accord, y a pas de souci. Léegi
Dañoo bëggoon xam ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoom lañ nominé, mais ñi nga xamante ne espère nañ aussi ñu nominé ay prochaine édition.
D'accord, bon, message boobu bi ma leen di lancer mooy dama leen di ne ñu gën a yokk jom. Waaw, parce que milieu bi dafa xaw a metti. Soo si nekkee di nga gis façon chantage bu nekk, di nga dégg lu nekk, mais yow yaay jéem a gëm sa bopp. Waaw, loolu daal laa amoon pour wax.
En tant que artiste boo xam ne ñëpp représenté à travers le Sénégal, ñu boole la si nomination bi, nan la la def yow en tant que nit?
Ah, c'est une très bonne nouvelle, ah. Waaw, c'est une très bonne nouvelle. En plus tamit c'est une très bonne chose tamit. Waaw, parce que actrices yi bëri nañ fi. Waaw, su leen neexoon duñ ma ko yëgal, ñu dem ñu xooli ñeneen, mais comme que woo nañ ma, xalaat nañ ma, ah, loolu moom sant Yàlla rek, ça fait plaisir. Waaw, di leen ñaanal daal ci kaw ci kanam.
Avant ngay dem Bidew, ñu xam ñu bëgg a xam en dehors du cinéma lan ngay liggéey, parce que gis na léegi jigéen ñi dañuy nekk ci cinéma bi, mais dañuy yor seen business bopp ak yooyu, parce que comme ni ñuy wax rek, l'art ne nourrit pas, xaw ma nan lañ koy.
Ok.
En dehors du cinéma, ci lan ngay yëngu?
Ok.
L'art ne nourrit pas son homme.
Bon, man en dehors cinéma commerçante la, damay jaay ay produits, ay yére, cosmétique, parfum, tout. Waaw, en plus tamit am naa benn restaurant bu nekk à Ngor Almadies. Waaw, en plus tamit je suis dans la santé.
Sa restaurant bopp la wala gérante nga ko?
Lan ci?
Restaurant bi fu nga moomal sa bopp la wala en tant que gérant?
Sama propre restaurant la. Waaw, ça se trouve à Ngor. Waaw, maa ngi leen di invité nag yéen ñëpp ngeen ñëw fa.
Ñu may la publicité
Waaw, léegi amul may nañ la publicité gratuite.
ma ko ñu may la publicité foofu.
Waaw, merci beaucoup, c'est gentil.
Léegi ñu gis ni aussi tey ñu bëri bëgg nañ dugg ci cinéma bi, mais comme yéen casting ngeen jaaree ngeen dem ba formé wu, malgré chaque année ngeen di def li nga xam ne moom mooy seen série ngeen def, mais da ngeen di def ba formé wu ba dem nekk ay professionnel. Gis nañ tey nag ñu bëri bëgg nañ dugg ci cinéma bi pour visibilité, pour si wala pour porte. Tey soo leen doon conseil, lan lay doon?
Voilà, fu mu nekk nii nag laal nga question bu am solo, parce que tey génération bi tey ñoom dara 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 intéressé wu leen lu dul feeñ feeñ rek, feeñ rek, feeñ rek, te feeñ boobu noonu amul solo. Dara soo koy def danga ciy ànd ak passion, comprendre nga, danga ciy ànd ak passion, ànd ceeg volonté. Ma continuer.
Continuer wu dañ ci ànd ak passion.
Waaw, danga ciy ànd ak passion, ànd ci ak benn amour daal, parce que feeñ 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 kese loolu noonu ça n'a pas de sens. Voilà, feeñ moom yóbbuwul kenn fenn. Voilà, sooy def dara daal danga ciy am vision, am ci benn gis-gis. Voilà, c'est ça daal.
Tey boo doon conseil sa petite sœur yi nga xam ne bëgg nañ tey mel comme Bidew, bëgg nañ tey jouer ay rôle ba pare nekk ci milieu bi, tey boo leen doon jox conseil, ban conseil nga leen di jox?
Ah bon, li ma leen di njëkk a wax daal mooy nañu gëm seen bopp, Parce que jigéen amul lu dul boppam. Te tamit suñu demee tamit ba commencé nekk ci métier bi di jouer, nañu def attention daal, parce que waaw, parce que tentation yi bëri na, chantage yi bëri na, nit ñi tamit mooy loolu, waaw.
Loolu lañ lay dëkkal quoi.
Voilà, fu nekk nañ lay dëkkal quoi, waaw.
Léegi lan nga mën a def ba dëgër si loolu, fu forcé wu ba kenn du la mën a indi benn kii, benn jafe-jafe ci loolu?
Ah Non, amul problème, bàyyi ma répondre. Ah, loolu moom soo si bëgg a forger wu moom, dafay fekk nga am benn entourage bu solide boo xamante ne ni dinañ la mën a conseiller, di la yedd affaire yooyu noonu.
Éducation.
Entourage bi sa famille lay doon wala soit structure bi ngay liggéey?
Ça dépend rek, peut-être sa famille, peut-être say quelques xarit, waaw, ça dépend rek. Mais man moom franchement, ah, su ma demee tey ba mel nii, ginnaaw Yàlla sama yaay la, sama yaay la, parce que maak moom tout le temps dañuy toog, waaw, te saa yu ñu toogee daf may xamal àdduna bi daal, di ma yedd daal, naan ma waaw jigéen nga, waaw, moytul lii, defee ko nii, defal nii, defal nii, waaw.
Ok,
Léegi sama mbokku jigéen ñi daal ñoom laay waxal, képp koo xamante ne bëgg nga egg fu sori, na nga déglu bu baax say waajur, surtout loolu.
très important, merci.
Te tamit nañu wàccee tamit seen bopp, parce que succès, simplicité surtout, parce que succès nekkul loo xamante ne ni dafay yàgg, day jeex tôt ou tard.
Simplicité.
D'accord,
Ñu lay jaajëfal
Wàccee sa bopp.
merci beaucoup.
Ñu lay jaajëfal ba kontaan nañ.
Merci beaucoup.
Maa ngi lay fay.
Ibaadu nga wala sikkim bi nu mu demee ne?
Waa Ibadu laa nag.
Tur dëgg bi?
Ibadu Fashion. Tur dëgg bi Amadou Racine Niang la.
Amadou Racine Niang, ñu gën laa xamee Mass ci biir Kooru Bidew.
Amadou Racine Niang.
Donc dañoo bëggoon xam tey lu waral sa teewaay ci biir nga xamante mooy Only Woman Award quatrième édition bi tey ren.
Waaw, Mass. Bon, juste que xam nga rek, boo xoolee ba xool, man dama bëgg nekk ambassadeur xale yu jigéen ñi. Tey bu ñu wootee pour sargal jigéen ñi, war naa mën a bàyyi lépp lu may def ñëw assister ko, parce que ñun amuñu kenn ku dul waa jigéen ñi. Yaa ngi comprendre, jigéen ñi mooy ñooy suñu yaay, ñooy suñu maman, ñooy suñu rakk. Moo tax tey moom, wax dëgg fa Yàlla, bu ñu xewlee, il faut que ma def sama déplacement, def dérangement, ñëw assister leen, ñëw jëmmal bés bi.
D'accord, léegi yow looy wax ñi nga xamante ñooy jigéen ñi, surtout ñi nga xamante ñoom lañ sargal tey?
Dégguma question bi.
Jigéen yu ñuy sargal tey mu ne lan?
Lan mooy sa message par rapport
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, gën leen wax leen ne leen ñu gën a yokk jom, parce que tey boo nekkee ci benn liggéey boo xamante ne macha Allah, partout dans le monde, képp kuy ndaw jamono ji bëgg na dugg ci milieu cinéma, bëgg na dugg ci milieu art. Loolu la ma ko waral mooy si liggéey bu rafet bu ci xale jigéen ñi nekkee. Moo tax li ma leen di wax rek mooy ngeen gën a jàpp, gën a gëm seen bopp, surtout ngeen gën a gëm seen bopp. Milieu bi ñu nekk nii milieu noble la, te art bi boo si bëggee rëcc da ngay gëm sa bopp, dëggal sa bopp. Loolu daal laa leen wax, di gën a gëm seen bopp, fonk seen liggéey.
Lan nga wax ñi nga xam ne dañ la gis bëgg la te ci kooru Bidew moo tax ñu bëgg la depuis le début ba tey ngeen di doxal tant d'années, lan ngay wax?
Waaw, macha Allah, képp kuy xarit, képp kuy fans, képp kuy am di jàmm, ñun amuñu seen fay, parce que ngay liggéey benn affaire, nit ñi gis la ci, bëgg la ci, waaw, di la si ñaanal, dina am ñu seen fay. Moo tax lépp la ñuy bàyyi di liggéey. Muy métti nag, métti na nag de. Képp xam milieu cinéma xam ne affaire métti, mais dañuy liggéey ngir bégal fans yi, xarit yi, am di jàmm.
Ñu gis ne bi ngeen di dugg ci aar bi am na ñu bëri kii woon temps yooyu série yu ci weeru koor bi ay quelques séries lañu ñu dem ba benn instant ñu gis léegi série yi bëri na weeru koor matin ba soir ay série day am ba ci li nga xam ne moom mooy chaîne YouTube yi. Boo gisee loolu ban gis ban déjà ban aperçu nga am ci loolu noonu?
Non, li may wax na kii bëreegul, non, série bëreegul. Dañoo toll si monde boo xamante ne monde bi dafa évoluer, septième art lañ wax, te gëm naa ni war nañ def ñu produire série yu bari. Yaa ngi comprendre, tey ñuy consommer local, bàyyi li ñuy jëlee si kaw. Fii nii suñu dëkk bi am na fi ay xale yoo xamante ne ay xale yu xare ñu ngi nekk ci milieu cinéma, ñoo xamante ne war nañ mën a jëmmal cinéma. Série yi na gën a bari. Waaw, parce que macha Allah, le côté positif la, côté positif la, parce que liggéey la, ñu bari ñu ci gagné seen fii.
Pour yow daal loolu côté bu positif.
Yaa ngi comprendre, te nekk na milieu boo xamante ne milieu bu noble la, boo ko gëmee da nga ciy tedd. Man loolu laa am moom pour wax.
D'accord, maa ngi lay remercier bu baax.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci beaucoup, kontaan naa, jërëjëf.